Basiru ñëwati na.
Nuyu ñëpp ñi ma àndal ñëpp, muy Djily bi nga xamante ni Djily Création ak ñi mu àndal. Association boo xamante ni ba ma leen jógee, ñoom ñëpp amuñu jàmm, ñoom ñëpp a jóg jàpp sama ginnaaw. May sant ñi nga xamante ni waa Jannatul Mahwa nga xamante ni ña nga ñëpp a toog, dañoo bëgg ñëw ànd ak Bass ak sama waa kër ñëpp, bàyyi seen ñetti ñëpp ñëw toog fii. Ñi ngi ñaan Yàlla nag li nga xamante ni ñu ngi koy ñaan muy kii nga xam ne Bassirou Seck, Yàlla na doon président, Yàlla na doon président ci barke Serigne Saliou Mbacké.
Yow, lan mooy sa première impression?
Sama première impression moom mooy nit ñi jox nañ ma bopp, te li tax ñu jox ma bopp dama ko xam, jaar gi ma jaar ci daara Serigne Saliou ak li ma fa yoroo. Jëmm jooju nag tax ñu jox ma bopp, dinaa seet ci jëmm jooju it ba bañ leen wor mukk.
Léegi yow, lan moo xamante ne si mooy sa objectif, nga xam nga li nga jug war koo jàppale population?
Sama premier objectif moom mooy comme li ma la wax rek, damaa leen wër di wër jotaay par jotaay, toog waxtaan ak ñoom. Mais li ma nit ñi di wax mooy insécurité, li ma nit ñi di wax mooy manqué ndox, li ma nit ñi di wax mooy manqué courant, li ma nit ñi di wax mooy manqué liggéey. Kat yooyu nag laa fas yéenee xeex.
Léegi yow, Lan mooy sa stratégie de politique bi nga xamante ni nan nga bëgg a jugee ci taxaw ci jafe-jafe population bi saafara ko?
Stratégie bi may def moom mooy gën a wax ak nit ñi rek ba ñu gën ma wóolu, gën ma jox bopp. Buñ la xasee ba wóolu ba jox la bopp ba nga moom base bi, par force li nga bëgg di nga leen ko mën a defal.
Léegi noo gisee ñi nga xamante si ñoo nekk sa ginnaaw di la jàppale ci combat bi nga xamante si moom ngay mën di la ci kii ak lépp lépp, lan nga leen di wax tey?
Ñooñu li ma leen mën a wax rek mooy le combat ne fait que commencer aujourd'hui. Léegi nag lenn naa leen ko xamal, ñaar yi rek lañ def, mooy bu ñu ragal, bu ñu yàkkamti. Incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla dinañ atteindre suñu objectif.
Léegi message bi nga leen di lancé par rapport ak kii bi nga xamante ne si comme yeneen politiciens yi.
Waaw.
Duñ leen mën a këf, mën ngay def ba maintenir leen, message bi nga leen di lancé ban?
Non, ñii duñu mbooloo mu ñuy këf, ndax sama diggante ak ñoom dafa am ci lu mu tàmbalee, te li mu tàmbalee mooy dëgg. Dëgg nag lu mu lal day gën, même bu tuutee début bi day gën di yokk di ngàdd. Lu ay nar lal la moom mooy tàmbali rëy, mujjee jeex. Te man li ma kii ak ñoom dëgg la.
Waaw, léegi mobilisation bu toll nii ñu gis ci yow koo xam ne jeune nga, macha Allah, mobilisation bu toll nii nga réussir ko, lan moo sa secret?
La main invisible de Dieu. Ma ne la main invisible de Dieu moo ci nekk.
Ok, jërëjëf.
Barkalla macha Allah, mu ànd ak rakam ju baax jee nekk ca kër góore jee te royu réewul. Kon Cheikh Bass maa ak sama yaay nu yónni ñun waa Jannatul Maxwa, jóg leen taxaw ba Cheikh Bass xool suñu doole. Ñoo ngi ci ginnaawam jusqu'au bout, duñu daw, duñu arrière, duñu dellu gannaaw. Maa ak ñen nee na lu mu la dem la dem, boo ko woowee dina xuus, su xiinoon bay taw boo ko woowee dina xuus, dina ànd ak ñun ndax yaa nu ko jaral, Serigne Saliou woo nu ko jaral. Sa rakk jooju Cheikh Gora Dieye yor rek suñu woowee ñu wuy ko muy day benn fekk boobu suñu xel la. Kon bul tiit, bul ragal, ñoo ngi ci sa ginnaaw.
Politique bi ma fas a defee ak yéen mooy dëkk, ndax kii sama turandoo muy sëñ Bassirou dafa ne wax ci ñett la yam, mooy ba nga ko naree, ba nga ko defee ak ba ko nit ki xamee. Du ma leen sax nag lu ma wax def ko. Sëñ Cheikh kay defar na bañ ko ko waxee, dafa leen ne lu ma wax def ko de, loolu Yàllaa ko mën, waaye lu ma wax nar naa ko. Ma leen di xamal lii ma leen di wax, bu nekkee naruma ko, maa ngi ñaan ci barke Serigne Touba Yàlla bu ma yegg ci lii ma jëm. Waaye léegi nag naa leen ko xamal, barke Serigne Saliou Mbacké, du ma ko ñuy téye, damay dem. Li ko waral nag du leen ba ma ñëwee damaa dugg ci bërëb Serigne Touba bi toog ne ko li may ñaan mooy fa nit ñi kilifa yi di wootee muy Gaawaan, dama fay woote. Lottu naa nag ci defar ko, waaye leer na ma wóor liggéeyal nga sa borom ba lu nit ñaan ci sa barke liggéey dina ko am. Ba tax na nag ma lay ñaan am ci ndam, jënd fa dem sama barabu sëriñ ba muy Serigne Saliou. Na ma leeree woon ni ñaanee naa ko, noonu laa gëmee woon ni dina sot. Def meeting fi ñu toll wala bu ko ëpp de yomb na, mais xam nga lan moo jafe? Defee ko ci montant bi ñu ko defee, kenn mënu ko ku dul ñun. Barke Serigne Saliou. Ma leen di wax nag li may wax ak yéen leer na, Yàlla xam na ni leer na ma wóor ne bés bi di tey saf naa leen lool. Est-ce que bëgg ngeen ma? Yéen a ma bëgg wala maa leen bëgg? Ay waaw, may sant bu wér nag. Mbooloo mi liñ ko def, ma xam ne chauffeur yi tuuti na te ñu bëri miinuñu guddee, moo tax ma siif parole bi waxee ko nii. Léegi nag damaa bëgg di leen ko ñaan. Waaw, man sax bu may wax mën ngeen dem, waaye jëmm ji dafa am lu mu def lu rëy. Adja ma ñeme ba joor ci lii. Adja Joor ñaan donte 2 minutes ngeen dimbali ma taxaw déglu ko mu jeex ñu door a tas.
Déglu leen Adja Dior. Surtout la Dior Diop nga ne la Kër Diop yow la ñuy déglu ak am jom.
Yéen sama mbokk jigéen ñi, kontaan naa, sama xol sedd na guy. Daa am bis boo xam ne tey jii bis la, bis bii nag nee naa leen ñun duñ ci militant, duñ ci nijaay, duñ ci bàjjen, yaay lañ ci. Parce que tey.
Leen sant, di leen gërëm, di ñaan suñu Borom yàggal ànd bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaw, maanaam li may njëkk a def mooy sant Yàlla ci bés bi. Xëy na am na ñoo xamante ne jàppoon ne c'était l'impossible, mais man leeroon na ma wóor ni ndam dina ci am. Ci loolu nag la ñuy def mooy sant ci Yàlla bu wér, moom mi nga xamante ne tey moo ñu permettre ñu yegg ci lii, waaw.
Lan ngay dénk population bi?
Li may dénk population bi mooy une autre méthode de faire la politique teew na. Ñan ñoo koy mëne? Serigne Bassirou Seck et son groupe. Politique boo xam ne dinañ ko lal ci dëgg, ci jéem a xool lan mooy soxla askan bi, jéem leen koo fajal, jéem a xeex tamit pour loolu mën a am. Te jàpp nañ ni incha Allah dinañ ci yegg.
Léegi lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo la jàppale woon ci journée bi, ci organisation bi?
Ñi ma jàppale ci journée bi moom, du ma mën lu dul gërëm leen ak sant leen, tey ñaan Yàlla gën a dëgëral suñu ànd maa ngi ñoom.
Léegi lan mooy sa mot fin, lan ngay?
Mot de la fin mooy xamal ni la population de Touba, je vous aime.